Solo boobu ci laaj bi ñu ko laajoon. Àq Yàlla ci ay jaamam mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaaleeg dara. Jaamu googu lañ bëggoon nga gën ñu see ñëwoo ci détail. Lan mooy jaamu Yàlla?
Alhamdulilah, Cheikh Mansour, njëkk ñu ngi jaajëfal sunu mbokk Abdourahman ci introduction bi am solo bi nga xamante ne def na ko ci àqi Yàlla bi nga xamante ne am na ko ci jaam bi.
Macha Allah.
Balaa ñuy dugg rek ci andi définition jaamu Yàlla ak yu ni mel, maanaam comme ni nga ko waxee sa njëlbeenu ko wax, mooy nit ñi dañu war a xam lan moo tax Yàlla sàkk leen.
Macha Allah.
Li tax Yàlla andi ñu ci kaw suuf. Loolu nit ki su ko xamee ba mu leer ci boppam rek, jàpp naa dina am yeneen taxawaay yoo xamante ni dina wuteeg li nga xamante ni moom la ñuy gis ci suñu société bi. Ndax boo gisee nit ñi ni ñuy doxee, dafa mel ni da nga naan nit ñi xamatuñu lu tax Yàlla andi ñu fi.
Subhanallah.
Loolu lépp nag mi ngi dellu ci ñàkk xam àqi borom bi subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci Alquran, leeral ñu la moo tax mu andi ñu fii. Ci Alquran borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy wax: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Illa liya'budun.
Sàkkuma jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu ma. Borom bi subhanahu wa taala foofu dafa wax ci anam boo xamante ni nit ki mënu ci am beneen dégg-déggin bu dul lii. Mooy lan?
Macha Allah.
Mooy ni jaamu kese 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 moo tax ma sàkk leen andi leen fii ci kaw suuf. Dégg nga, xam ni foofu def waaw, Istisna an nafi wal isbaat, loolu nga xamante ni dafa bokk ci jumtukaay yi nga xamante ni ñooy gën a tettale ci mu ngoog mu ngoog lu dul ngir lii.
Dafa jiital nafyu, andi istisna. Ci waxi mooy lii rek moo tax ma bind leen. Waaw, bind ma leen lu dul ngir lii.
Te foofu boo demee ci naxu, loolu la ñu tuddee istisna mufarragh, nga xamante ni amut leneen lu tax lu dul lii.
Amul leneen.
Dégg nga wax ci kon ngir lan dama leen sàkk ngir jëmm diw? Déedéet. Comme nañ koy miinee suñu maanaam société bi, nañ koy waxee, diw moo tax Yàlla binduñu. Léegi sax dañ koy dégg ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax Yàlla sàkk ñu.
Moo tax Yàlla bind.
Waaw, ak yu mel.
Ak ko loolu ustaas wérul.
Déedéet, loolu bu wéroon Yàlla wax ñu ko ci Alquran, aaya bi ci bopp.
Ah, Yàlla wax ko ci alquran, lu wax jooju nga xam ne siiw na de.
Waaw, gis nga maanaam li siiw bëri na ay mbir yu siiw te wéruñu.
Ku Yàlla bind yonente bee tax, loolu dañ ko yàgg dégg de.
Ma ngoog. Waaw, loolu dañuy judd sax du ko dégg ba ala kulli xaal waxu ko fenn.
Kon alquran waxu ko fenn fenn fenn.
Te lay tettale sax ni wax jooju wérut mooy aaya gi Yàlla wax.
Ay waa ay ji de moom dafa leer moom.
Dafa leer nañ, binduma jinne ak nit te ñoom laa toog ak jëf lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon ci ñooñ la bokk.
Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ci nit ñi la, ci ñooñ la bokk.
Kon moom génnu ci, ci nit ñi la bokk.
Moom génnu ci,
Te kon la ñuy maanaam sas nit ñi, moom it moom lañ ko sas.
moom lañ ko sas. Loolu de leer na moom.
Moom lan mooy jaamu borom bi subhanahu wa taala. Dégg nga, kon moo tax mu ne maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon loolu moo tax Yàlla andi ñu fi. Cheikh na Ibrahima Khalil Lo xafidahullah daan woo wax ju am solo ci laay googu. Doon wax ni dafa am ñaari mbir: li ñu fi tax a nekk ak lu ñu fi tax a mën a nekk. Ñaar yooyu bu ñu ko jaawale.
Dëgg la, dëgg la.
Li ñu fi tax a ne mooy jaamu Yàlla, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun bee Yàlla wax. Beneen ba mooy li ñu fi tax a mën a nekk mooy li ñuy dimbali suñu mën a nekk ci kaw suuf di fa dund. Loolu mooy lekk gi, naan gi, noflaay gi ak dallu gi ak yu nu mel.
Macha allah.
Kon yooyu nit ki waru jaawale ñaari mbir yi. Jàpp ni dund geeg maam lekk geeg naan geeg bànneexu àdduna yi, loolu moo ñu fi tax a nekk ñun. Déedéet.
Déedéet.
Mais loolu jumtukaay la rek buy tax nga mën a nekk ci kaw suuf, nekkee fi li tax Yàlla andi la fi, te mooy jaamu ko moom kese.
Macha allah. Damay dégg sax ci misaal bi muy joxe misaal. Ah, moo dafa mën a joxe misaal moom. Ñu ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal suñu borom dolli ko sàmm.
Bu baax. Amiin amiin.
Mu ne daa mel ni rek waa juñ affecté ci barab, jox ko bureau bi, sant ko ab liggéey, mu jàpp ni moom clim ba fa nekk ak ordinateur ba moo ko fa tax a nekk, te deful la tax ñu affecté ko. Bu ne bu moytuwul weer wu dee dañ koy dàq.
Ndax kon loolu jumtukaay rek pour mën a nekk foofu.
Ci misaal bu am solo. Dëgg la, dëgg la.
Dégg nga wax ji, waaye pour mën a def liggéey bi nga xamante ni moom lañ ko fa tegee na mu waree.
Liggéey moom waa, dëgg la, dëgg la.
Kon loolu mooy jubluwaay bi. Kon jaamu Yàlla googee nga xamante ni moo tax Yàlla sàkkuñu it, nit ki dafa war a xam mooy lan mooy.